Defar liste bi te ma nga ca site PGA. Boo demee ci site Nations Unies, da nga ko fa fekk. Mooy góor mooy député yi nga xam ci àdduna bi, réew moo dem ña ca bokk, ñoom lan fa def seen tur, wax ni danay jàppale góor jigéen ñi ci àdduna bi pour di leen votel ay loi ak leen defal ay plaidoyer ci assemblée yan bokk, pour que góor jigéen ñi ñu gën leen a jox seen àq ak seen yelleef. Alors que ñun Sénégal dañoo jàpp ne góor jigéen amu fi ay droit yu muy fësal ci mbedd mi. Ku nekk góor jigéen sa biir kër, suñu yoon nekkul ci yow, mais ci mbedd mi duñu nangu kenn du fi fësal sa ngóor jigéen. Comme ni ñu ko doon waxee jamono yooya, damaa taxaw ni góor jigéen bu fi fësal sa ngóor jigéen, dinañ tàllal sa nuunara. Loolu ñu waxoon, duñ ci dellu ginnaaw tey, duñ ci dellu ginnaaw ëllëg. Léegi nag ñu ni kon Cheikh Omar Diagne dani moom PGA la bokk, moom Djibril War. Ñu ne bi Djibril War loo tax mu porté ko plainte pour diffamation, maanaam ne da koo sosal. Loolu ah du dëgg. Li tax ñu jàpp Cheikh Omar Diagne mooy Cheikh Omar Diagne day déranger nguur gi, comme man mii ni may déranger nguur gi ak keneen ak keneen ku mel ni ñun. Léegi nag li tax ñu jàpp ko mooy bëgg koo noppiloo pour li muy leeral ci agenda bi nga xam moom la Sénégal yore pour lawal ngóor jigéen Sénégal. Loolu lañ bëgg Cheikh Omar Diagne noppi. Moo parce que Macky Sall xupp mbaa xëpp, comme Cheikh Omar Diagne du ku ñuy xëpp, maanaam xupp ko la ñuy def di ko jaay doole. Léegi nag dañuy leeral Sénégalais yi. Léegi ñaari camp yi leer na: camp bi nga xam ne mooy sàmm jikko yi ak sàmm camp bi nga xam ne moom mooy yàq jikko yi. Camp wu sàmm jikko yi nag dañoo taxaw pour ñu criminaliser ngóor jigéen. Camp wu yàq jikko yi nga xam ne président Macky Sall ak nguuram ñoo ko jiite ak di lawal agenda LGBT bi. Kon jàpp naa ne législative yi nu jëm, législative yu am solo lay doon pour Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo war a jël seen responsabilité, ñu sanctionner massivement dans tous les départements, ñu ñàkkloo liste bi nga xam ni moom président Macky Sall moo koy teg, parce que Assemblée nationale fa la ñuy voté loi yi. Te yéen Sénégalais yéen a ñu voteel, yéen a ñu signeel seen i pétition, wax ne da ngeen a bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Kon su Macky Sall gagné ci élection législative yi nu jëm, seen càkkutéef boobu ngeen am pour ñu criminaliser ngóor jigéen dootul mën a nekk. Kon bu ngeen bëggee ñu criminaliser ngóor jigéen, na ngeen voté massivement contre les listes de Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñi am ñoom ñooy bàjjenu góor jigéen ñi, te Djibril War mii di porté waat porté di jéem a porté plainte nit ñi, moom ca la bokk. Kon na ngeen leen identifier. Bu ko defee kenn bu mu leen votel, ñu gagné leen partout dans le pays, ñu imposer leen une cohabitation, une majorité large à l'Assemblée nationale bu ñuy permettre seen loi boobu ngeen ñu waxoon ne nañ ko déposé, ñu jëlaat ko dem yóbbu ko Assemblée nationale pour voter ko. Président Macky Sall nag, li ñu koy wax lu leer la: du ñu nangu mukk ñuy tëj ñi nga xam ni ay jullitu Yàlla lañ, ñi nga xam ni nekkuñu fi lu dul di xeex pour seen réew, ñi nga xam ne askanu Sénégal rek moo leen ñor, te Cheikh Omar Diagne ci la bokk. Nga bàyyi leen ci kaso bi, di bàyyi ay bàjjenu góor jigéen yu mel ni Djibril War ci mbedd mi. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. C'est-à-dire réew mi duñ fi nekk, ñi nga xam ni réew mi ñëpp naw nañ leen, ñu teg leen ci biir kaso bi, bàyyi leen ci biir kaso bi, jël ñi nga xam ni ay nit lañ ñoo xam ni lawal agenda LGBT lañ fi nekkee ak lawal donc góor jigéen ak dooleel góor jigéen lañ nekkee Sénégal, nga jël leen di leen tatagal. Yow président Macky Sall, loolu kenn du ko fi nangoo. Moo tax dañuy exiger la libération immédiate de Cheikh Omar Diagne, parce que Cheikh Omar Diagne mérité wul nekk ci ab kaso, parce que Cheikh Omar Diagne nit ku baax la. Cheikh Omar Diagne xeexkat la pour réewam. Cheikh Omar Diagne amul lenn loo xam def na ko njombe Sénégal lu mérité ñu koy tëj kaso. Beneen bi nag mooy li nga xam ne moom lañ koy toppee. Nañ ma wax ci 20 at yi kenn rek kuñ fi toppee diffamation, koo xam ne dañ laa yóbbu instruction. Kooku citation directe lañ koy def, ñu dem correctionnel. Amul be kenn ci Sénégal kuñ fi mos a jiiñ diffamation ba noppi yóbbu la deuxième cabinet pour nga dem instruction, ba noppi ñu lay tëj ci kaso bi. Loolu amul. Li am mooy dañ lay yóbbu flagrant délit, mooy correctionnel, ñu ñëw déglu la, nga indi say preuve. Soo amee ay preuve ci li nga wax, ñu bàyyi la nga dem. Soo amul ay preuve ci li nga wax, ñu dóor la sursis. Loolu moo fi am Sénégal, amul leneen lu fi am. Nañ ma wax ci 20 at yi kenn rek kun fi mos a porter plainte pour diffamation ba noppi ñu yóbbu ko instruction. Musta am. Cheikh Omar Diagne rek lañ ko fi defagun. Kon nag président Macky Sall moo bëgg a tëj Cheikh Omar Diagne. Jaay doole bi nag dafa ëpp. Nga président Macky Sall, képp ku koy digal na ne ko na arrêté, parce que jaay doole bii moo ko nar a yóbbee musiba, parce que ñun Sénégal du ñu nangu kenn koo xam ne dan laa fal, jox la sunu sañ-sañ ak sunu man-man, ba noppi nga ñuy jaay doole. Président Macky Sall su dakkalul jaay dooleem bii, lam ko nar a jural dina ko jural musiba, moom ñi mu àndal ak ñi koy kañ. Kon nag li ñu bëgg mooy ci nu mu gën a gaawee ñu libéré Cheikh Omar Diagne.
Parce que deful dara lu war a tax ñu koy dugal.